Kadi saf sell te wóor.
Arrêt Mère Thiaba remercie ses partenaires.
Modou Gueye, artiste peintre.
Sokalima Design, Al Amin Couture.
Arrêt Mère Thiaba, fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew, fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom. Taamu naa Kadi ci biir waañam, set na sell naay Kadi, loo bëgg mu neex Kadi, moo fi gën a wóor Kadi taamu naa ko. Arrêt Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Arrêt Mère Thiaba ñëpp ràññee nañ ko. Arrêt Mère Thiaba ñëpp taamu nañ ko. Amul morom.
Ça va? Merci. Merci. Xanaa namm la rek. Gëj a gisee.
Jàmm, gëj nañ gisante waa depuis keroog.
Ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Waaw. Waaw, démb nag dama guddee tëdd. Nekk doon seet say mbir. Waaye nag am na yu ma jot a gis ci rawaan yi. Waaw, lii moom xoolal, dee koy takk bu mu génn mukk sa loxo.
Incha Allah dinaa ko def.
Waaw.
Kontaan naa.
Incha Allah dina la aar si lu bëri.
Boobu ba léegi yaa ngi may jàppale. Kontaan naa daal, kontaan naa. Merci beaucoup.
Lépp lu ma mën rek pour defal la ko, jàppale la, dinaa ko def bu soobee. Ak yow mi rek yaa baax nag. Baax nga. Merci waay, doy na, doy na. Merci.
Dafa tàng fan yii.
Waaw, dafa tàng. Waaye nag aw ma temps, yaa ngi nii di servir ci say yu neex yi, ah. Gis nga, aw ma benn jot fi mu toll nii, damaa ngi yàkkamti, dama bëri ay activité fi mu toll nii. Waaw, mais xaaral ma mos ci rek. Waaw. Sinon ça va?
Ça va bien, alhamdulilah. Ñu ngi nii rek, ñu ci kawam. Sant bu baax a baax.
Waaw, oui, baax na ci tàngoor bi, alhamdulilah.
Kon waa, kon xaaral ma ñëw.
Mais mënuma la refuser dara.
Déggal waa, xaaral.
Ma goûter ci rek.
Ma ñëw. Cheikh bi, yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi toog waaye gis nga de.
Naka tàngaay bi nag?
Tàngaay bi mi ngi fi
Tàng yi moom mooy loolu, tàng na torop.
Waaw, tàng na moom. Barikalla. Waaw, kontaan naa trop wax dëgg Yàlla. Saa yu ma ñëwee rek nga teral.
Xaaral ma ñëw.
Yaa ngi bonde de, di bandi bandi lu.
Namm naa la.
Ay, kii de damaa yaakaar ne amul ñaanu waajur. Kii moom sëriñ moom bëgg ko moom. Seex bi, yow, lan nga bëgg yow? Fee sama yaay nga doon doxaan, tey nga ñëw dugg sama garde. Instant bi kon ay moroom lañ, ñoo bokk fi ñuy doxaane. Saa yi mën nañoo, ngir Yàlla rek, même. Tàcc.
Eh, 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 Toch.
Ma pare de. Bàyyi kii, man ak moom xamante ne.
Wa nan ngay fekkee nit mu toog nga di.
Fii, c'est la première fois et la dernière fois ma la fay gis fii. Mu la fekkatee naa la def lu funaana. Yaa ngi dégg li booy bi naan funaana resegin. Seex bi, nit bu la rusee da nga koy rus. Loolu sax ça fait l'occasion. Man démb dama doon seetaan benn film, acteur bi rey bu ñàkk fayda la rey bandi bi, bakkan bi la fàtt rek mu wàcc. Loolu faa ma essayé. Seex, Seex bi doo dee, xool Mor lant la.
Waa, eh.
Mambala, lii Abus de confiance lañ koy woowee, ndax nit nekk bitim réew liggéey yónnee fi xaalisam, yow nga di ko caaxaane. Mais bu la dara bett de, dañ lay defee rek.
Bu ma xool de, te Mame Balla ku ma bett la. Mame Balla, naka laa la mën a nekkee Europe di la yónnee sama xaalis? Xamoo lan laay daj fële, xamoo ba xam maa ngi lekk, xamoo ba xam maa ngi naan. Dégg naa nga nekk Sénégal naan da ngay dagg ay buum gàcce te yoroo dara, fukki dërëm yoroo ko. Mame Balla, yaa ma bett. Yow dootul man ak yow ay yónnee xaalis yooyu sekkatuñ ko. Commissaire, man na xam naa damay mujj retirer plainte bi quoi, parce que kii bu ma ko tëjee tey jii nii ba dina ñaaw quoi, te sama rakk la te am na loo xamante ni xajul sama diggante ak moom quoi, damay mujj retirer plainte bi.
Xam nga genre cas yi moo fi bëri te doxalu ko benn yoon. Nga nekk ci tolof tolof, sa waa kër ñëw di la dimbali, alors que lépp yow la.
Doo rus sax.
Mën naa dem, baal na ma.
Doo rus. Bu dul woon commissariat bu ñu nekk fii, cuub naa la cuub yoo xamante ne ni yow ma mel ni mango ni amoo gàcc. Da ngay dagg bu mu gàcc te yorul dara, balaa ngaa dagg yor.
Kay man kay Yàlla naa nekk pauvre sa instant bi.
Sañ nga wax ba léegi, boo gisatee ku la jox xaalis sax nga jël, ñàkk nga jom trop.
Vraiment yaay, kontaan naa trop ci ses bi. Kii mooy sama bàjjen.
Ah yaa boy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ça va bien?
Ça va. Naka waa kër ga?
Ça va, ñëpp a ngi si jàmm.
Bismillah.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Dal leen ak jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Ah alhamdulilah, Aminata ñoo la gën a kontaan, macha Allah. Ah jërëjëf, comme ni nga ko xamee rek yaa boy, man maay yaayu Toch. Waaye nag comme dama ànd ak sama taaw bu góor, te nañ taaw bu góor mooy tax a taxaw lu baayam. Ah ma dellu ko rek ci lu kilifa gi.
Bon, Toch, c'est mon frère, on est complice, te vraiment jàmbaar la. Waaw, te su demee ba gis ku mu bëgg, vraiment yoon la ñu ñëw fii waxtaan. Waaw, te lu baax rek la wax ci yow, lu baax kese. Waaw, te loolu lañ fi fekk tamit. Waaw, raison pour laquelle nag ñu ñëw fi waxtaan jekk ak teraanga kese.
Xale bu yaru la nag.
Macha Allah.
Macha Allah. Jàpp ñàmburam, boolewul dara ki wax. Bu ñu gisee ku ko bëgg dañ koy daal di maye rek.
Incha Allah, incha Allah.
Ah franchement kontaan naa, kontaan naa trop. Ndax Toch moom man maa ko bëggal sama bopp, dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Bi ngeen di ñëw dama foogoon sax da ngeen di ñaan si.
Du yàgg, léegi rek incha Allah.
Waaye nag comme waxtaan la, heure boo leen ñëwee rek man pare naa.
Incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Kon jeex na.
Votre série revient après la pub.
Optima, ñépp a ciy gis seen bopp.
Yéen booy lu xew ngeen bëgg a jël seen bopp exposé ko ci dëkk bi, WhatsApp, Instagram, TikTok, ah maa ngi nii areme caba xawma lan ak lan yu ñàkk fayda ngeen di def. Te man li ma ci gën a métti xam nga lan la, nit day nekk en coma de ngeen wër ko sauver, du ngeen ko def. Yow laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah, ma ngay dem bam la xool leen ci li ngeen nekk.
Pare laajuma la ba ma dalee TikTok di Snap di Facebook di dugg Instagram fu ne, yow demoo fenn, say tànk yu lax. Yow sóora lan moo tax mënoo maanu jàng suratul maanu ba mu dëgër nga toog ci génn ci samay mbir de, booloo ma la ci, maa la ñaan loolu may ma ko bu dee mën na ne.
Lii de mën nga ko taxaw jëflanteeg man. Nii Loolu moom mën nga ko.
Yaa ngi wax.
Dama rek, dama rek.
Yow foo ne yow TikTok bii ngi rëmbe réew mi, Instagram, YouTube, Snapchat, Facebook du fees mukk. Kii fu mu ne man de réseau bee tax Assane Bongo partout dans le monde ñu xam ma. Fan nga ne TikTok bee tax ñu xam ma de.
Wax TikTok.
En tout cas daal TikTok bee ngi toj réew mi. Ah chérie.
Yow da nga def wala koy wax chéri man jamono ji papier blanc laa dara duru du sama kaw. Yow Aïda Volé, yow xam nga Aïda Volé yow.
Ah mais non, ne te fais pas ça. Ne te fais pas ça, Aïda. Bul wax ay waxu Aïda. Man la ak yow, je suis aimé de vous.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaay
Waaleykum salaam.
Ñoo la raw.
Yaay, xaaral may la nga toog.
Déedéet, baax na, baax na.
Yaa Caba, nii nga duggee ci été bi.
Gis nga.
Yii yaay, xaamas nab la.
Dégg nga kii moom.
Yii duma ko tardé.
Eh, lii am na doole.
Nga nee ngi soog a agsi nii.
Maa ngi doog a yegg si nii.
Ah, naaj bi tàng na de.
Ah, xam.
Waaye nag sant Yàlla rek.
Wallaay ndeysaan.
Sa copain de dañ demoon ñaanali soxna.
Serif mi.
Serif ma tos.
Ah, lii ka gën a gaaw.
Yow foo ne?
Maa ngi fi. Waaye xanaa tos moom raba bi ka laajati ñaareel.
Eh, yaa ngi tooñ nag.
Takk googu maa koy tëgg ambiance 100%. Kii fu mu ne? Loolu dana mel ni tufe jaan ndaw bari dangar. Takku tos bi. Téeméeri bongo ki tama. Mbaa mu mel ni footballu dof tous bii corner bii mi-temps sax bii passe à rigueur bii.
Ay.
Yow fan nga ne?
Laa ilaha illallah.
Takk ga toj na.
Mbedd bi tàng na. Ah, sama jabar moo mën ci waañ bi. Xoolal lii.
Yow bàyyil tooñ, tey plat bu spécial laa la def.
Mère Thiaba de moom mu woolu woon.
Lu xew?
Ah, dañ doon ñaani deuxième femme, mais c'est bon, tout est ok.
Yow Mamadou, nga ne lan? Ñaareelu lan?
Yow kañ nga ma daan wooye Mamadou?
Ma ne waxal deuxième femme lan?
Ah, yow kon comprendre de.
Yow xam nga lan la, bàyyi ma fooweew ma yii de.
Defal ndànk.
Fooweew ma yii.
Waaye defal ndànk. Toch lañ doon may ñaareel.
Ñaareelu lan? Toch lan la xewle bay wut ñaareel?
Xool ko, stressé nga fi, yëngatu nga fi, ñàkk nga tooy xeeb. Dem na.
Madame Toch.
Deuxième dame.
Lan?
Ragaloo de.
Non, xew bi du yomb.
Dëgg la.
Bu naree yomb sax ñu bàyyi ko. Dafa ëpp. Yaayee kontaan ak fi réew mi toll, xale yu bëgg sëy.
Laal 10. 10 millions la laal de.
Millions.
Ragalul.
Non, du ay caaxaan. Non, xarit nag du yomb nag. Kaay ma wax la. Non, laaloo warugalu xale de. 10 millions.
Toch moo am problème.
ak fi réew mi toll.
Non, instant bi.
Waaye jar nga ko.
Waa gis nga, xam nga lan laa yàkkamti instant bi? Man ay xew yooyu sax waxuma ko. Mais toppatoo bi rek.
Kon yow wéroo, 10 millions nga laal de.
Mi ngi noonu.
Yaay, yaay, Toch jaay na koy kër gi. Yaay, ci biti lañ jëm ak suñuy bagage. Jàppal ne bis ni ki tey ñun ñoo ngi ci mbedd bi. Yaay, Toch xam nga ñaata la may xale bu jigéen bi? Xaar. Dégg nga, madame Toch. Deuxième dame.
Yow li la la ni.
Ah, dangay laaj, dangay leerlu. 10 millions la ko may. Jaay na kayitu kër gi fi mu nii kay, ñun kay ci biti rek. Parce que yàq na suñu àdduna.
Yow eh, taxaw ma wax yow. Yow mënoo lu dégg rek nga ne tëll na damm na. Yow soo tëddoon ba xaaju gudd ñu ne la fëgg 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 na la bintu. Tos jox na 10 millions, yow loolu di nga ko gëm?
Waaw.
Tos fan la joxe 10 millions?
Daa am fit, kayitu kër gi la jaay. Seet ko.
Yow mënoo bàyyi kayitu kër gi.
Yaay, xam nga internet.
Xam naa ko kay.
Xam nga YouTube.
Waaw.
Yaay, jàppal ne cité la, bis ni ki tey ñun am nañ fa appartement.
Am nañ fa appartement. Ñu dem tëdd na la ba yandoor.
Porte aller sans retour, boo fa xasee bu dugg doo génn.
Eh, duma sa morom, bu ma ko xoti.
Waaye yow tuxaay kuy sa yaay gargot la yore. Sa rakk bu jigéen wusut paasut buy tiddi dee na moytu leen maa nag sax tiital nag faf. Sa mag ak jabaram dañuy tëdd du jug. Léegi nag moom mu indi beneen cas, beneen problème tout court. Merci.
Kadi saf sell te wóor. Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom. Taamu naa Kadi ci biir waañam, set na sell naay Kadi, loo bëgg mu neex Kadi moo fi gën a wóor. Kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Are Mère